أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokk Abdul Ahad Diop Xabbaan moo dellu si waat ak yéen ci suñu ñetteelu jataay ci xasida gi ñuy tuddee Rumna. Ñu ngi tegge woon suñu baaraam ci fi Sëñ Tuubaa di wax: zintu qasaida lil wahabi ashkuruhu bi hawali saqa ma qad faqa maznuni. Fi sëriñ bi di waxee ni samay mbir yëpp di samay bëgg-bëgg jëmale naa ko sama borom subhaana, jël samay tagg am ndaax yëpp jëmale ko sama borom subhaana ci di ko sant. Ci biir loolu it ci la ma suñu borom womatale lépp loo xam ne kawe na sama njort. Moo tax mu ni: qad faqa maznunin an nafiin qadirin barir raditu huna wa jaadali bi azizin minhu madnuni, najaytuhu mustagisan wa huwa du karamin wa qablu anqada dhal wadi wa dhannuuni. Ya Allahu ya xayu ya qayyumu quz bi yadi wa ansim janabi bi sirrin minka maknuni. Anta alxafidu alladi abgi wiqayatahu faltakfini kulla maxluqin yuqasini. Najaytuka alyawma ya man kuntu li karaman ya mughniyan juduhu balwaaya yunsini. Sëñ Tuubaa mu ni suñ boroom womatal na ma lu kawe njort an nafaan ci mbooleem njariñ yépp yi nga xamante ni jële nañ ko ca aji jariña ja, qaadirin di aji kartanu ja, barrin di aji baax ja, raditu may aji gërëm loo huna fii. Kon tudd na foofu suñ borom subxaana ci ñetti turam: tur wu ñu tudde annaafi, ak tur wu ñuy tudde alqaadir, ak tur wi ñuy tudde albar. Ñett yépp di tekki njariñ loo xam ne suñ borom subxaana am na ko ci jaam ji, ndax naafi mooy aji njariñe ji lépp, qaadir mooy aji kàttanu ja nga xam ne moo mën a def bar muy baaxaakon ba. Sëriñ bi ni raditu gërëm naa huna fii ci mbooleem xéewal yi ma defal yépp, waaye wajaadali tabe na ci man bi azizin ci aji tedd ja, minhu ca tabem googee ma dunuunin lu lëng la ñeel ma. Dam jana mboolem njëriñ yépp jox ma moom ki nga xamante ni mooy aji tedd ja ci tedd ngaam ga. Sëñ Tuubaa ne naajaytuhu diyaale na maak sunu borom subxaana. Naajaytu fi'lu fa'il la, fa'il damir muttasil lay taxawe, taqdiruhu ana di dellu ci Sëñ Tuubaa. Taqdir bi nattale bi kon day dellu ci sëriñ bi, waaye xë bi nag day taxaw taxawaayu maf'ul bihi fi maxalli nasb, dañ ko rafaa waaye fi maxalli nasb lay taxawe. Kon fi maxalli nasb bi maf'ul bihi la ñuy wax, alxa damir la buy dellu ci suñu borom subxanahu wa taala. Moo tax sëriñ bi ni diyale na maag suñu borom foofu, waaye di sàkkulan mustaxisan muy aji ku ñu xettali, nga xamante ne ni diyale na maag moom ngir di sàkku nekk aji ku ñu xettali, ndax moom suñu borom wa huwa moom du karamin mooy borom baax gu lande gu yemul fenn. Wa qablu te lu jiitu woon lii ma koy ñaan bu yàgg-yàgg, anqaza moom suñu borom subxaana ci la xeetale zal wadi borom xurwa wa zannuuni ak borom jën wa. Zal wadi jublu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga xamante ni xaaru Xira Mook Seydina Abubakar Sadiq xettali ga nga xamante ni xettali woon na fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamante ni noon ya ñëw nañ fa fekk fa muy xur woo xamante ni lënd ga lënd na ca kaw, waaye petax ma it nen na ca kaw. Loolu lépp nag ba mu amee ñu daal di dellusiwaat, te booba noon yi ñu ngi jël benn noon ba sax mu ngi jël tànkam ba booba di ko teg ci mbubbum Seydina Abubakar Sadiq, nga xam ne booba bu du woon ak loola rek mënoon naa metti lool ci seen kaw, waaye suñu borom nag mooy borom sutura. Kooka mooy Zalwadi wa Dannuuni, mooy yonte Yàlla Yunus ma nga xamante ni duggoon na ca jënam wa di wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimina. Loolee moo ko mujjoon génne ca jën, ca lëndamuk jën woowee noone boo ko nga xamante ni moo doon na ko ca sababus lu mu seqoon ak sunu borom subhana, ba suñu borom wan ko kiimaan yu mel noona. Du sax mbugal, waaye mu wan ko kiimaanam moom suñu borom ak kàttanam. Hakada Sëñ Tuubaa nag ni ñooñu ñëpp suñu borom moo leen xettali woon. Moo tax mu ni yaa Allah, yow mi nga xamante ni nii yaay Allahu. Allahu mooy ki nga xamante ne nii wutewul dara, fekke na lépp, tëlewul dara, mën na lépp, réerewul dara, xam na lépp. Kooku mooy Allah. Allahu mooy ki nga xamante ne nii moom rek moo mën a nekk maanaam yàllay nit ñi, yàllay nit ñi, al uluhiyat mooy kooku rek, mooy ka nga xamante ne nii fekkee na lépp, wuutewul dara, xam na lépp, réerewul dara, am na kartan ci lépp, wuutewul dara. Kaza daa di koy woo tamit ci turam yi ñuy tuddee alxayu, mu ne ko yaa xayu, yow aji dund ji nga xam ni doo faatu mukk mukk. Yaa qayyumu, yow aji kartan ji nga xam ni yemul fenn fenn. Mu ne ko rose, jëlal bi yeddi ci sama kartan, waasim ngay aji ñoŋal ko janaa bi sama mboolem wàll yépp, bi sirrin ci mboolem li nëbbu, min ka ci yow makk noonin. Mu ne min ka ci yow makk noonin may aji nëbbutu. Kon daal yeddi googu loxo lay tekki, waaye lim si jublu rek mooy jëlal sama kartan, te kartanam mooy xolam, xelam, jëmmam lépp. Lim ko waxoon ne ko lépp jëbbal naa ko suñ borom subhaana, lahu dëhëra niyaati wa ilmi wa jussati. Kon loolu lépp nag jébbal na ko suñ borom, fa mu daana mooy bilaa sukkali, te duma ci nimmati ko dara. Kon loola ci xasida muxaddimatul amdah loola nag, kon loolu la jubloo wax fii rek. Suñ borom mi nga xam ne mooy Allah, mooy xayu, mooy qayyum, moom lay diyaaleel ci diyaale googu mu lay doon wax léegi. Mu ko jëlal sama mbir yëpp rek ngay aji ñoŋal ko ci sama mboolem wàll yëpp, nga xam ne wàll yëpp mooy njabootu boppam ak cheikh yi boppam yi, ak njaboot gaak seeni njaboot, cheikh yaak seeni njaboot, ak mboolem fu fi ab murit ajo ci moom wala ab jullit, lépp mu aji wax ko suñu borom ngir mu ñoŋal ko ci li nëbbu ak li feeñ, lépp ci suñu borom subhaanahu wa taala. Daane ko anta, yow suñu borom, alxafiz, yaa aji wattu ji, allazi ja nga xamante ni abxi, maa ngi yaakaar ne wiqaayatahu, sag wattuma, sag wattu li ma la dénk suñu borom. Mu ne suñu borom daal mooy aji kartanu, mooy aji wattu ji nga xamante ni, aji aaru ji nga xamante ni maa ngi yaakaar ak wattoom moom suñu borom subhaanahu wa taala ngir mu aaral ma sama lépp. Fal tekk fi nii, Yàlla suñu borom, Yàlla na nga ñu fegal kulla maxluuqin, bépp mbindeef boo xamante ni mu ngi jóg yuqaa siini ngir gàllankoor suñuy mbir. Mu ni naajaytukal yawma, diyaale na maak Yàlla suñu borom subhaana bis ni ka tey ak beneen bis, ndax naajaytu ka kaafulil xitaab la, naajaytu lan waxoon ca naajaytu gële rek moom la ñuy wax ci gii. Kon li leen wutale rek mooy kaaful xitaab.
Kaaful xitaab gi di ci jublu lu ko muy wàqanteel sunu borom subhaana, waaye teg ca nag al yawma, nga xam ne waxul yawma naajaytuka yawma wax ko, waaye dañu naajaytu kal. Léegi nag alif ak laam googu day tegtale ni saa su nekk rek mu ngi déyaaleeg sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne yaa man, yow mi nga xamante ni kuntu lii nekk naa nga nekk naa jëmm ji nga xam ne karaman aji teral nga ma. Mu ni suñ borom, Sëñ Tuubaa mu ni suñ borom, man maay jëmm ji nga xam ne aji teral nga ma, moo tax maa ngi déyaaleeg yow ci bés bu nekk, waxtu wu nekk ak jamono ju nekk. Ndax kat yow yaa mughniyan, yow yaay aji koomal ji nga xamante ni juuduhu tabam nga amul fenn fu mu yem. Mu ni bal waaye sama tiis yun sii nii aji wéttali nga ma ci lépp. Mu ni suñ borom subxaana mooy aji sama wéttal ci lépp jamono ji nga xamante ne nii maa ngi amee aw tiis. Kon loola ci lépp ci xéwal yi nga xam ne suñ borom subxaanahu wa taala moo ma ko xéwaleel. Kon foofu la ñuy taxawlu ba beneen jataay, incha allahu taala karim. Axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum.